Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباخي بلا إماتة.
La ilaha illallah, Sayyiduna Rasulallah, sallallahu taala alayhi wa sallama. Sayyiduna Rasulallah, sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, Sayyiduna Rasulallah taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah.
La Sayyiduna Rasulallah, sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, Sayyiduna Rasulallah, sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, Sayyiduna Rasulallah, sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah.
La Sayyiduna Rasulallah, sallallahu taala alayhi.
Mbàkke, bis bii balay sa man nga noo ramm fii, man ñoo ramm fa nu jëm, ndax tubaar fa kàlla macha Allah. Balay sa boo déggee man nga ñoo ramm fii, rammuñu fa ñu jëm, juddu bee ko waral. Balay sax Mbàkke, addi yaa ngi mayaat lu ci neex lekk. Yaay satub Sëriñ Tuub, yaay satub ma, yaay satub Sëñ Mbay Jaxate. Kon balay sa addi yaa ngi mayaat lu ci neex. Mbooloo mi ak daje bi war naa mën a ne, ndax tundu jeewal ak bureau ba ca Ndar sa maam rek la woon, gaal gay daw rek la woon. Bu du woon ak sa maam lii lépp du am. Kon Mbàkke, dañ lay ñaanal nga gudd fan, dañ lay ñaanal nga wér, dañ lay ñaanal nga mucc mucc la ku la ko yéene ci barke Seex Abdu Laat. Màggalug Seex Abdu Laat gi na ciy ñëw di ci teew. Maa ngi ñaan ci Seex Abdu Laat, balay sa yàlla nag fi teewaat déwén bii, yàlla bu muy suñu màggal ca Mbàkke nga yàgg fi ci yàgg ñoo jaboote. Jërëjëf Mbàkke, lu yàqu ci wax gi ci man sama xol a fees, ndax mbëggeel gi ma la bëgg ca waajur ya la woon, nga téye ma ba xalaatuma dara. Mbàkke, kenn laaju la koo àndal, kenn laaju la sa àndub daaw, juddoo woon ni doxe woon ni melo nooñu, koo àndal ren ànd nga ak moom déwén. Kon dañ lay ñaanal nga gudd fan, mbooloo mi yàlla na sax, mbooloo mi yàlla na sax ci jig la. Jërëjëf Balla.
Soxna si nee na mi ngi sant sunu borom bu baax a baax, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Abdoulaye Lahat, di sant nag Cheikh Mouhamadul Fadal mii di ab cëram, di sant nag njabootam gii teew ci kanamam, ndax nag lii rëy na ci moom lool. Nee na kii doon wax nag yaayam da koo dénkoon ak moom, daa doonoon kenn ci moom. Nee na batale ko njabootam gépp moom mii. Nee na bu doon góor li muy bay ci toolub kër Cheikh Abdou Lahat, nee na lii mënu koo weesu moom Roqaya Fall mii. Nee na daa baax di wax, Waaye moom mii moom lan war a sant. Njabootam gii nga xam ni moom la da leen a jaboote. Ñu sori ci moom lool. Nee na ñenn ci ñoom mu di leen xoolee seeni waajur. Nee na ñoom ñii kenn ku nekk moo la gënal sa waajur. Ñu bàyyi seen lépp. Nee na dajaloo ci kanamam. Boole seen alal ak seenu ñaq ak seenu cofeel jëmale ko ci moom ngir jëmmi Sëriñ Touba ak Cheikh Abdoul Ahad. Buñ lu ñuy séddale. Nee na sunu borom da koo sédde ñoom ñii. Nee na muy seenub cër. Ngeen di ab cëram. Moo ngi ñaan ci Sëriñ Touba Xaadimul Rasuul ak Cheikh Abdoul Ahad. Sunu borom taxawu leen. Def leen i mag. Te barkeel leen yéen ñëpp. Nee na booloo gi moo ko dàqal lépp. Nee na xolam seddati na lool. Nee na njabootu sëñ Abdou Diouf gii fi teew. Daanaa fi dajeek seeni waajur man mii. Muy sëñ Abdou Diouf jàngkat xasaayit. Nee na njabootam gépp teew na fi. Nee na Ami Diouf mii moo ko jiite. Nee na moo ngi koy sant bu baax. Day kóllëre goo xam ni. Nee na foog na ni rëccu na ko. Nee na defe woon na ni rëcc na ko. Waaye ñoom ñii jàpp nañ ko te féetali kóllëre gi bu baax a baax. Yàlla na leen Yàlla taxawu. Di sant njabootam gi yépp nag. Yàlla na leen Yàlla taxawu. Def leen i mag te barkeel leen.
Ñëpp di leen gërëm, di wax ne nag dañuy wax ne ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen, borom tool ñëw na. Bu fekkee ne lii ñu gis nii du rek ay taalibe soxna si, du rek ay turandoom, du rek leneen ak leneen, waaye njabootu soxna si la. Tey jii bu ñu sañee toog fii di wax, nit ki boo ko defalut lu baax du ko wax. Ay gone lañ nag, waaye suñu borom defal nañu xelu, duñu fàtte, duñu te dañuy jàpp. Waaye soxna Maami mi day suñu royukaay, day suñu waajur, day suñu lépp loo xamante si day mottali ñëpp ci ab yar. Nekkul ni rek ñii ko ñi ñu ko tudde du daayira bi, daayira bi du ñu ko tudd, ni ñu ko tudde rek. Waaye bu jëful woon lu baax ci kenn, kenn ku ci nekk mën ngaa toog fa nga nekk te doo ci bokk. Kon nag dama leen di soñu te di leen ñaan rek ñu gën a sax ci ak taalibe, te xam ni àdduna gi taalibe rek a ci am solo. Ñun nag ay taalibe la ñu doon ba ba ñuy faatu. Te wallaahi la xasim barke Cheikh Modou Fadal, ku du soxna Ami mii, soxna Amee ñu la gënal, ndax suñu lépp la. Te it fam ñu féetee ak fam ñu teg. Kon nag di soññ ñi nga xam moom lañ ko tuddee ak ñi nga xam moom la ñu yar, ñu am ay jikko yu rafet yoo xam dañ koy roy ci moom, muy suñu royukaay. Wallaay ku ñu bëgg la te ku ñu sopp la te ku ñu jàppale ci suñu biir xol. Te loolu yëpp nag ni mu mel rek moo ko waral. Kon ñoo ngi sant ñëpp ci turam, di sant turu ci turu njabootam gi yëpp, ndax man su ma nee njabootam mën na maa wax ci turu njabootam, ndax ci njabootam laa bokk. Kon nag ñoo ngi sant yéen ñëpp, di ñaan Yàlla nañu ko yàgg a teewe, Yàlla nañu ko yàgg a taxawu, tey ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ñu am yéene ji ñu am ci moom ñu mottali ko ba enveloppe bii ñu fi indi tey di ko ko jox, boo liggéey kenn ku ci nekk mën a am lu ëpp enveloppe bi di ko ko indi sa bopp, ndax jar na ko te mérito na ko. Kon nag Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ci sa barke bu waajur Cheikh Abdou Lahad. Tey ñaan nga ñaanal ñu nag ba suñu yéene yëpp mottali ko, ndax xam nañ ne loo ñaan sa maam dina ko def. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si nee na mu dellooti nuyooti leen yéen ñëpp. Nee na di santati bu baax itam. Di amati mbégte mu rëy. Nee na di ñaanut sun borom nangul nu jëf ji ak yéene ji. Nee na lii nag nee na lott na ci fay ko. Nee na Nday Mbàkke mii lim doon wax jëmale ko ci njaboot gi. Te loolee moom mii mu nekk ca biir ca waajuram wa. Nee na ku ne xam ne sëñ Abdou Fatah Falilu digganteem ak sëñ Abdou Lahat. Nee na wax na ma ciw làmmiñam ni ko. Nee na bi sëñ Abdou Lahat di bëgg a wàccub liggéey, da koo fekk Touba Belel. Mu naan ko sëñ Abdou dey, addiya sëriñ Touba dundoon àgg naa fa fi mu ne nii. Te ñaanu Yàlla nag, di ñaan Yàlla mu sut kaw fan. Nee na fan yu néew daal lan ca teg sëñ Abdou Lahat wuy ji sëñ Touba. Nee na lu mu seqoon ak moom la. Nee na bu jógee ci moom mii di ab cëram te mel na mu war a mel. Nee na da koy santeeti Yàlla baax. Ndax mbooleem ku yeewoo ci kër googee ba ci Mbeen Faal mooy maag baayam ñu bokk sëñ Mor Talla Fall ca kër ga. Nee na xalaatu fa dara.
Nee na xalaatu fa lenn ndax seen nekkin wu rafet. Yàlla na leen Yàlla taxawu. Nee na te sëñ Karim it suñ borom jëmale ko kanam. Seen matériel bii di Ndindy Actu, yàlla na jëm kanam bu baax a baax. Nee na di sant dina njabootam gii fi teew gépp. Maam Faati Mbay mii rakkam moo ko jur, moo ko yor. Sëñ Bada moom sëñ Basiiru Faal alxuraan moo dib aawam. Maa ami mii moo ko jur. Kon nag nee na cër bi rek doyoon na. Takk ndiggam. Nee na àndaat ci biir njaboot gi. Màggat Jeng ak Penda ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Ak maa ami yii fi teew yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom taxawu leen. Nee na gis ngeen seen jëf ji rëy na lool. Da ngeen ay tuut tànk. Nee na teg seen tànk nag ci liggéeyal sëriñ bi. Nee na moo tax mu bàyyi leen ci. Ndax liggéeyam sëñ Tuubaa nag du réer mukk. Kon nag moo tax sëñ Abdou Lahad nee na lu nekk mën nga koo def perte ba mu des liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon nag yàlla bu leen perte seen liggéey bi. Nee na suñ xol sedd na guyu. Li jëf ji rëy rëy. Nee na booloo gi ak daje ci suñ kanam rek moo ma gën a lépp. Moo ma ko dàqal fuuf. Yàlla na leen Yàlla taxawu, jàppale leen, mbay leen njaboot gu barkeel gu leen teral ci barkeb sëñ Abdou Lahad. Ñu fekke waat ko déwén yu bari ba bu ñëwatee dañuy bàyyi lépp seen loxo. Suñ borom mën na ko. Nee na am nañ ci yaakaar ni danañu ci dimbale ci barkeb sëñ Touba. Jërë ngeen jëfati. Sunu xol sedd na guyu Mbàkke. Kon nag na ñëpp maase tàllal rek soxna si ñaan.
براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع عليه الماء نفعا الأنفعي. دعا خلامي إلى شكور من سخر للخلق بقاء إذا من. ربي يا مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب. برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد.
Ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def.